Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Hôtel Riu Baobab ga ci Mbour, L'Observateur nee nañu guerre moo fa amoon. Yëral xët mu njëkk journal bi. Riu Baobab di hôtel bu nekk ca Pointe Sarène fële ca Mbour, keroog samedi ci guddi jàpp dimanche la fa ay samba boy dugg ak seeni ngànnaay. Matoon nañu 20 yooyu nañu def ñoom samba boy yooyu ba maîtriser sécurité bu hôtel ba. Bisu hôtel ba ñu jëloon bëggoon a daw, fitalante gi ñu doon fitalante ak gendarme yi, L'Observateur mi ngi ñuy nettali lépp. Journal Tribune nañu ay sàcc yoroon seeni ngànnaay, ay ngànnaay yu diis, ñoo demoon braqué ji hôtel bii di Riu Baobab. Matoon nañu 20, jël nañu fa 12 million. Le Quotidien bi ne Riu Baobab yëngu na. Hôtel ba la ñu song keroog ak i ngànnaay. Ñi ko def, yéenekaay bi nee nañu ba fi mu nekk ni amul kenn ci ñoom kuñ ci jàppagum, ndax ba ñu defee li ñu def ba noppi dañoo daw rëcc. Ne bi ñu songee hôtel ba, waa hôtel ba dañoo woo gendarmerie, gendarme yi yegg si wëy yu doon fetalante ak ñoom ba fa la ñu jaaree daw rëcc, yóbbaale nañu fa 12 million. Vox Populi ne ñu ci xët mu njëkk braquage ak fusillade moo amoon keroog samedi ci guddi ci hôtel bii di Riu Baobab. Journal bi ñu koy nettali mi ngi ñuy wax ne mbir yi comme film action Hollywood. Walf Quotidien moom it xëye mbir yi ba di ñu détaillé nañu demoon benn benn. Ubbil yéenekaay bi, li mu ñu njëkk leeralal mooy bandi yi songe woon hôtel Riu Baobab matoon nañu 30 nit. Ay boori 2 heures du matin ci la ñu attaqué hôtel ba. Ay fitali mu xëdoom la ñu yoroon, amuñu woon temps ngir dugg fa ñu bëggoon a dugg yépp, moo tax la ñu fa yóbbaale ci xaalis bariwul, ndax daanaka fa ñu tàmbalee ak fa gendarme yi ne jamet ci seen kaw benn la. Point Actu nañu la ñu fa jël ci hôtel ba nee nañu toll na ci 12 million. 19 million. Les Échos nee nañu mooy koppar yi nga xam ne xarit Farba Ngom yi dajale nañu ko ngir jàppale ko ci. Avocat yi mu jël ngir ñu défendre ko ci kanamu yoon, moom Farba Ngom yokk na li mu avocat yi ñi mu bokkal péete politique, ñu ci mel ne waa APR. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne taxaw nañu jonn ngir jàppale ko ci li mu nekk. Ab marche de résistance bu mag la ñu woote alxames ji di ñëw. Jàppale gi ñuy jàppale Farba Ngom, journal L'As nee nañu fa mu fekk baax di ca Fuuta fës nañu ci lool, ndax li ñu bëgg a teg seen waa ji moo leen révolté. Point Actu xëy di ñu wax ñoo xam ne ñoom ak Farba Ngom ñoo bokk langu politique te ba léegi kenn déggu leen ci coow li, muy Abdoulaye Daouda Diallo, di Thérèse Faye Diouf ak Moussa Sow bu Cogère. Ñeneen ñu seenu noppi jaaxal ñu bari ci mbir meneen mu xew. Le Public Quotidien moom la xëy ci xëtamu njëkk, mi ngi ñu wax ne Géejawaay mobilisé wu nañu ngir ñu génnee Lat Diop mi ñu tëj ci kaso bi. Ñaawlu nañu it noppi gi yenn responsable APR noppi ci mbirum Lat Diop ba ñu ko jàppee ba tey. Kii di Aliou Sall, Bay Di Ba, Néné Fatoumata Tall, Racine Talla ak Amadou Ba, ñooñu Lat Diop yi ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu génn ci cell gi ñu nekkee te génn ngir xeex ngir ñu libéré ñi ñu jàppe ay otage politique. Coowal titre foncier 1451 R, njabootug ndem si Yàlla Magour Mbeng yi taxaw taxawaayu partie civile ci mbir mi, seen mandataire di Demba Anta Dia xëy na séq waxtaan ak waa L'Observateur. Lu mu njëkkee ca waxtaano mooy rafetlu avancé gi dossier bi avancé, ndax nee na parquet financier bi sant na waa dig ñu enquête ci. Weddi na it moom Demba Anta Dia xibaar yi wax ni justice dafa jox dëgg Tahirou Sarr ci dossier bi. Nee na loolee amul, au contraire sax justice bi dafa condamné Tahirou Sarr ak i complice am. Ginnaaw bi mu rafetloo taxawaayu autorité yees yi ak ni ñu taxawee ci dossier bi, rawatina premier ministre Ousmane Sonko mi mu ne dafa sacrifice lu bari ci carrière am ngir dëgg feeñ, moom Demba Anta Dia nee na waa L'Observateur enquête bi waa pôle judiciaire financier di def lay bañ a gêné, nekkoon dana leen wax lu rëy, ndax ci dossier bi danañu dégg boroomi daraja yu mag yu newoon ci régime bu fi jógee yu yoon nar a daaneel. Ñu daanu ji ci Source A, mi ngi ñuy xibaar lu yéeme te doy waar. Benn waay bu ñu naan Gàccol Sow, journal bi nee nañu moo nax jabaram sa daata Sow, yóbbu ko ba ci àll ba, jël jaasem rey ko fa ba noppi abandonné ko fa. Jabar ji, Source A nee nañu amoon na juróom-ñaari doom. Vox Populi di ñu ci dolli ne moom waa ji ma nga ñu tëye ci gendarmerie bu Yang-Yang. Ci jamono jooju journal Les Échos mi ngi ñuy xibaar moom it mbir mu doy waar mu xew ca Grand Yoff, mu di benn xale bu góor bu fa pandar boppam ba faatu. Ba muy xaru, yéenekaay bi nee nañu bàyyil na ay parents benn lettre, mu di lettre d'adieu. Waa ji Malick la tudd. La mu bind ca lettre ba mooy: kenn tooñu ma tey, merewuma kenn, dama sonn ci dundu gi.
Seen.